أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jaamu, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendeloo noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jamii, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Tey ñuy ñëw ci al uslub assaani at tahdid bi munazalati li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ammihi Abi Talib. Démb ñu ngi woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, coono gi mu daj ci jottali lislaam, coono gi mu daj ci liggéeyal Yàlla tabaraka wa taala, jafe-jafe ak ay metit yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal na ko ci diine ji. Waxoon nañ démb première méthode bi nga xam ne moom la yéeféeri Màkka tegoon, muy waa Quraysh. Tey ñuy jël ñaareel bi, te yooyu mooy ay tëkku la. Xam nga àdduna moom noonu la, léeg-léeg gaa yi bu ñuy bëgg a noppiloo kenn kuy liggéeyal ci lislaam, dañuy def ay méthode, def ay kàmb. Loxo ndeyjoor bi day bank xaalis, loxo càmmoñ bi gàddu karwaas wala kuurug roof. Suñu négocier ak yow ne la nangam ak nangam, nga nangu, ñu daal lay jox loxol ndeyjoor. Suñu négocier nga lànk, ñu jox loxo ndeyjoor bi nga bañ a jël, ñu daal di génne kuurug roof gi. Waa Màkka démb dañoo négocier ak yonent bi, tey ñu génne seeni tëkku jëme ko ci ñoom ñaar ñëpp, Abu Talib ak doomu baay taxam bi di Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax boroom xam-xam bi ne walamma mada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala ma huwa alayhi, yonent bi ba mu continuer, ba ñu waxee ba sonn, mu lànk continuer, dégluwu leen, ñu ñaan njekk fu nekk ñu dugg fa ut ay intervention, yonent bi lànk daal di continuer ca la mu nekkoon. Ana lañ def? Yonent bi continuer ci feeñal diine, yuzhiru diin Allah, muy wooteel diine Yàlla, di ko continuer di ko liggéeyal, wa yaddu ilayhi, muy woo nit ñi di leen ci jëme. Ca jamono yooyu nag gadibat minhu Quraysh, waa Quraysh mer nañ, kàngami Màkka mer nañ, kilifa yi mer nañ, ndax nee nañ xale bi lim fi bëgg a taxawal su taxawee mbir yi yàqu. Wa aaduhu, ñu noonu ko xeex ak moom, wa xaqadu alayhi, ñu iñaane ko, soxore ko. Fa masaw ila ammihi, ñu dox nag léegi nag jëm ca baay taxam encore marratan uxra, deuxième fois. Demoon nañu démb ca baay taxam, yóbbi teraanga, yóbbi ndamba tànk. Su Muhammad nangoo ñu takkal ko ndomba tànk yi wala daraja yi wala jox ko alal ji, su boobaa coow li daal di jeex. Bu ñu demee ba yegg, mu daal di lànk moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mbir mi du mbiru ndomba tànk, mbir mi du mbiru alal, mbir mi du mbiru daraja, mbir mi mbiram Yàlla la, liggéeyu Yàlla la. Fa qaalu lahu, ñu ne ko yaa Aba Talib, inna laka sinnan wa sharafan wa manzila fiina. Yaa Aba Talib day am nga ñetti mbir ci ñun yoo xam ne kenn amu ko. Sunu mag nga, suñu kilifa nga, ku am daraja nga ci ñun. Waaye kat inna qad istanhaynaaka min ibni axiika falam tantahi anna. Ñun kat ñëw nañ, ndomba tànk yi ngay takk ci ñun yëpp, nekk sunu mag.
Nekk sunu kilifa waaye ku am daraja ci ñun, ñëw nañ ci yow ne la waxal ci sa doomu baay tax bi Muhammad, nga lànk, yaa ngi nii. Ñëw nañ ne la tere ko, bàyyi li muy wax, na bàyyi li muy wax, na bàyyi li muy woote, na bàyyi liggéey bi muy mu dugg. Waaye yow day dafa mel ne falam tanha anun anna, tere woo ko ci ñun ñii li muy def. Comme nag ñëw nañ ci yow, wax nañ nga lànk, ñun nag sunu yoon a ngi nii léegi. Wa aqsamu bi annahum lan yasbiru ala afalihi. Ñu ne ko ñoo ngi lay giñal ci Laata ak Uzza, ay xërëm la woon yu nekk ci Màkk. Ñun ñii day dootuñu muñ ci ay jëfam ba mu arrêté wala ci nii wala ci naa. Allahu akbar. Ñu gën ci xërëm bi gën a mag ci Màkk muy Laata ak Uzza. Ñu ne ko dootuñu muñati ci ay waxam ak ay jëfam. Lenn rek daf ñuy rey rek, jog gi sunu kaw rek, li muy wax mu dog ko samp. Wa fi zalika, ci lool nag mbokk yi, dana bàyyi liggéey bi ci nii wala ci naa rek, xataa yulika ahadu fariqayni, lul kenn ci ñun dee, mu dee wala ñun ñu dee rek. Su nanguwul day dee wala ñun ñu dee, day jaar sunu kaw rek mu doog a samp li muy wax. Wa inda haza, ca jamono yooyu nag ndeysaan, mbir yi daal di màgg ci Abu Talib, mbir yi màgg ci Abi Talib ndeysaan. Fa rafaqa qawmahu wa adawatihim, mu daralante ndeysaan, yéwélelante ak ñoom ci seen noonoo gi. Ndax kat ragal na, tiit na, gaa yi jël nañ léegi ay décision ne ko ci nii wala ci naa. Mu daal di ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Qaalu lahu wa talaba minhu an yabqa alayhi wa ala nafsihi wala yaxmiluhu min al amri ma la yutiq. Mu ne ko yow sama doomu ndey, yow sama doomu baay, naa yow sama doomu mbokk, màgget naa, amatuma doole, te ñii samay mbokk lañ, yaa ngi bëgg a yàqu mbokk gi, ñu ma weg lañ, dañ ma jox daraja, ñëw nañ kat nee nañ léegi comme lànk nga taraanga yi, a léegi nag guerre moo fi sës sa digganteeg ñoom. Kon gis ngeen méthode tey ak méthode démb du benn. Démb taraanga lañ gàddu woon indi, tey ay yat lañ gàddu indi ak tëkkuwaate ak tëruwaate ak nara xeex. Mbokk yi, lii nag du lu bees ci diine. Diine lislaam moom, wala Yàlla tabaraka wa taala yonent bu mu mës a yónni rek am na lu taxaw ci kanamam ne ko loolu du fi amee. Loolu mooy sunanullah fil ard, ci nii wala ci naa rek. Li ngay wax di nga ko bàyyi, woote bi di nga noppi ci nii wala ci naa. Ci nii mooy buñ la neexalee nga jël, ci naa mooy ñu ubbi kaso yi commencé la terroriser. Loolu tax yonente alayhi salaatu wassalaam bàyyi taxam bi mu waxee ba pare da ko ne bàyyi tax lii mbiram Yàlla la, mbiram Yàlla kenn du ci ut intervention. Lii sunu borom subhaanahu wa taala moo ko santaane. Ñi ay xërëm la ñuy jaamu te man damay kennal Yàlla. Ñi ñi ngi jaamu 313 Yàlla, man kenn laay jaamu muy Allahu subhaanahu wa taala. Loolu tax ñaari mbir yi du benn. Ñoom day suñu taxee man ma noppi, kon day ma ñàkk fayda. Ñoom naka lañ mën a bokkaale Yàlla, man may kennal Yàlla, ñu may tëkku may tiit. Allahu akbar. Loolu mooy ñaareelu méthode bi tey. Incha allah ci kàttanu Yàlla suba bu ñu Yàlla mayee bakkan ñu indil leen ñetteelu méthode bi mooy al uslub as-salis, yan pexe lañ tëralaat pour noppiloo sang bi. Di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla tawfiq fi dunya wal axira ci liggéey bi ñu leen woo.
Ñi leen ci tàllal loxo, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla taxaw leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla yokk am am yi, yal na Yàlla barkeel njaboot gi, yal na Yàlla tabaraka wa taala fay ñu ñun ñëpp ëllëg aljanna firdaws ci keppaaru sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.